Ngeen jëf, 19 waxtu jot fii ci Xeweul TV. Xibaar yi dañu koy door lu ñeel ñaxtu ba waa SNHLM di ñaxtu ginnaaw ba ñu jébbalee seen koppar ngir ñu weccoo ko ak ay suuf. Ñoom nag nee nañu gisuñu koppar, gisuñu suuf. Habib Kane, ginnaaw duma yu métti yu mu duma Idrissa Seck ca bureau de vote am, moom nag dajale woon na waa taskatu xibaar yi ngir jébbal leen ay kàddu lu ñeel day ànd ak Idrissa Seck ngir wéyali élection législative. Coordination des anciens du football, ñu gën koo xamee ci CAF, fii ci diwaanu Thiès, amaloon nañu ab benn ndaje ngir yeesalaatu seen liggéey. Tàggat yaram ci biir réew mi ak bitim réew, bu ñu ci tollee dinañu ànd ak sunu naataango boobu di Daouda Dem, mu andil ñu ay leeral ci volleyball ak tournoi xewal bi fi jot a am. Bu ngeen taaxirloo tuuti, ñu ñëw faram fàcce ko. Comme ni ñu leen ko waxee woon, collectif SNHLM ñoom nag ñu ngay amal ay ñaxtu ginnaaw ba ñu jébalee seen koppar ku tudd Cheikh Thiam ci 25 at. Ñoom nag nee nañ gisuñu seen koppar, gisuñu seen suuf, ba tax na ñu génn ci mbedd bi foofu sa parcelle unité 4 di amal ay ñaxtu. Dañuy déglu ay kàddu Gora Ngom ci micro Tafa Sarr.
Ñu amoon naqar ci SNHLM ak mbetteel, parce que dañ fa jënd ay parcelles yoo xamante ni ëpp na 15 at. Am na sax ñoo ñi ci bëri ñu ngi ci 20 at, 2002 ba léegi. Xam nga loolu yàgg na. Waaw, ñu jënd ko, fay ko ba mu mat. SNHLM deful lenn lu dul seen chef d'agence bi nga xamante ni moom lañ fi moo fi newoon ni nay ñoom moom lañ fi tegoon ni nay orienté clients yi. Ñu ni chef d'agence boobu moo lekk xaalis bi. Chef d'agence boobu mu ngi tudd Cheikh Thiam. Boobu nag ñun ñu xaw a jaaxle. Biñ jaaxlee, après ñu dem agence ba tombé. Bi ñu demee agence ba, fekk fa ku ko remplacé ku tudd Matar Ba. Mënuñu Cheikh Thiam lekk na xaalis bi, mais foog da ngeen di fayaat, boo leen fayaatul doo leen jot seen parcelle. Ñun nag ñu xaw a jaaxle lool. Ñu daal di jógee foofu na naan nañ ñu ni nañ dem ci kilifa Matar Ba, muy l'ancien directeur général SNHLM, muy Mamadou Kassé. Waaw, ñu dem jàpp ni bu ñu demee Mamadou Kassé dinañu dimbale, yërëm ñu. Mamadou Kassé daan ni effectivement Cheikh Thiam mi nga xamante dañ ko tegoon kees pour mu orienter clients yi, muy directeur régional bi nga xam ne dañ ko tegoon kees, muy Cheikh Thiam, pour mu orienter clients yi, moo lekk xaalis bi, mais da ngeen di fayaat parcelles yi, képp ku fayaatul doo jot sa parcelle. Ba mu ko waxee loolu, ñu bëri jaaxle, ñu bëri jaaxle ci mbooloo mi. Ñu ci bëri daal di ñëw fayaat encore ay parcelles te mënuñoo jot ci parcelles yi. Fi mu toll nii, boo dee xool mbooloo mi nekk fi, ku ci fayul parcelle ñaari yoon, benn parcelle bi ku ci fayul ñaari yoon, fay nga ko benn yoon, te luy niroog sagaru parcelle gisuñu ko. Mu metti ñi lool nag. Après biñ jógee fa ba benn moment, Kassé ñu jëlee ko fa, indi fa Mamadou Diagne Sy Mbengue. Waaw, ñun tamit ñu ni léegi nañ dem ci Mamadou Diagne Sy Mbengue wax ko, parce que li ñu SNHLM def metti na, parce que benn parcelle ñu weñ suñu loxo ñu fay ko, ñu ni nañ ko fayaat ba pare ñu lànk ba ñu ko jox. Ñu dem ci Mamadou Diagne Sy Mbengue, expliqué ko, wan ko suñu document ak lépp. Mu ni effectivement SNHLM ci boppam moo leen tooñ. Mamadou Diagne Sy Mbengue dina SNHLM moo leen tooñ, mais dinaa leen régler problème. En 2020 Mamadou Diagne Sy Mbengue wax ñu lool. 2020 mun dinaa régler lépp ba yéen ñëpp dinaa leen jox seen numéro, ngeen jox seen parcelle. Bi mu ñu waxee la 2020 ba 2022, lim ñu waxoon ñun gisuñu ci dara.
Kujje politique, comme ni ñu leen ko waxee woon, Habib Kane dajale woon na way taskatu xibaar yi naka démb ngir jébbal leen ay kàddu lu ci mel mooy dafay ànd ak Idrissa Seck foofee ca Benno Bokk Yaakaar ngir ñu wéyal ca élection législative yi. Dañuy déglu ay kàddoom ci micro Daouda Deme.
Je pense que ni ànd bi prévenir nañ ci, waxoon nañ ci avant les élections locales. Mooy li ma wax ci biir que ni le président Idrissa Seck, vu ses ambitions, vu ce qu'il a fait à Thiès, su taxawee tey ne dafa bëgg, damay ànd ak moom, maag ñi ma àndal. Mais une fois que mu yónnee fi ay émissaires am, ñun nañ fi fekk et ça sera un combat contre nous, parce que jàppoon nañ ni ñi muy yebal nawuñu ñu, joxuñu ñu suñu cër, te ñu ne ñoom bokku dëkk bi. Ñu wëlbatiku, ñu carte gi ñëw ci man, ma war a bokk ci ñi nga xamante ni tey dama war a gunge le président Idrissa Seck en tant que frère avant tout, en tant que frère, bañ a wax responsable politique, ñu wax ci frère, parce que lim ma wax, wax ju doy war la. Habib, ma ne ko ah, mu ne ma: "Je te félicite vu cette victoire." Seck amul benn carrière dans sa vie, def na li mu war a def lépp, nekk na li mu war a doon lépp. Président Sénégal la ko defee, te président Sénégal, pour mu doon ko, les Thiessois ñoo ko war a définir. Bu ñu nee Thiessois nag, dañ naan particulièrement Malick Kéré bi nga xamante ni fa la source bi jógee, parce que fa la ñu yëmbat garab bi nga xamante ni tey moo ko def président Sénégal. Kon je pense que ni su ma woowee pour ma war a ànd ak moom ak li ñu lié, amatuma lu ma ciy xool lu dul dem ànd ak moom. Risque yi, kon ni ko gars yi waxee, am na risque, Mais kuy jël risque di ko wax mooy da ngaa xamul fa nga jógee. Idrissa Seck ñëwul aveuglement rek Thiessois yi bëgg ko, ñëwul tamit dem benn kër joxe fa ceeb wala dëwlin, mais dafa fekk li Thiessois yi bokk, muy dëkk bi, muy tël yi, lamp yi, mbedd yi, mu defar ko. Loolu dugg ci xolu Thiessois yi ak xel yi, gars yi jàppale ko.
Comme ni leen ko waxee woon na, coordination des anciens du football, ñu gën koo xamee ci CAF, fii ci diwaanu Thiès, amaloon nañu ab benn ndaje naka démb ngir yeesalaat seenu liggéey. Naka noonu la ñu fal ki nga xamante ni moo di Baye Sidi Ndiaye ci bopp kuréel ba. Moom nag nee na dina andi ay coppite ci boobu liggéey. Dañuy déglu ay kàddoom ci micro Ousmane Sow.
Mu am ñoo xam ne nag nekkuñu fi, Modou Ndiaye yokk seen relation, war leen a rendre compte. Am na ñoo xam ne dañuy jokkoo ba dem su guddi, am na ñu ma ci jokkool, waxtaan nañ. Ma yaakaar ni ñoom it dinañ ànd ci décision yi ñuy jël, parce que après Modou mooy revenir aat wax ñu lii ak lii ak lii. Bien vrai que am na adjoint, am na vice, am na vice, on est 21 dans le bureau. Ngeen xam ne moment bii ñu toll dañoo am lu jafe, dañ ko doon wut, mu ngi soog a génn, muy suñu récépissé. Jàpp leen ni récépissé bi yére la rek, boo ko solul du rafet, këyit la rek. Ñun ñooy def acte bi pour mu jëriñ dara. Lu ma bëgg a wax foofu mooy ndimbal da cay fekk loxol borom. Tey am na ku ko wax sànq ci début réunion bi, tey récépissé bi mënoo koo yor moom kese, yoroo zéro franc ngay wuti ndimbal. Tey foo mun ci dem, ñun ñëpp dañuy liggéey, am nañ ay compte. Tey même boo indee sa projet teg, ah gars yi kat dañ daal wax loo yor, xam nga lu tax garantie bi.
Ayca, dañuy des ci kujje politique bi ba léegi, fas yéene ci ànd ak sunu naataango bi di Ousmane Sow, mu andi ci ay leeral. Ousmane, nuyu nañ la.
Waaw Pape, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay. Ci diwaanu Thiès, li fi gën a fës si wàllu politique gi, comme fi nga dugg si, mooy Habib Kane. Démb teewe woon nañ ci nga xam ne moom mooy conférence de presse bi nga xam ne moom la doon def. Waaye boo seet li ñu fa jàngat mooy li mu wax si digganteem ki nga xam ne moom mooy Thierno Alassane Sall, République des valeurs. Moom nee na musu ko woo téléphone bi mu nganda gannaaw bi nga xamee def na ndam lu rëy loolu, mooy gagné Idriss Seck ci bureau de vote am. Nee na musu ko woo téléphone, moom moo tax mu bàyyi. Waaye si biir wax tamit nee na moom musul am contact ak Thierno Alassane Sall. Rakkam bu ñu naan Seydou Sall moom la xamante loon, moom moo taxoon mu dugg si. Kon maanaam musul am contact direct ak Thierno Alassane Sall avant les élections. Kon après les élections, bu fekkente ni ndam am na, moom warul xaar dara Thierno Alassane Sall, ndax nit yaakaar naa boo koy jàppale moom leader bi, toogu leen waxtaan, yaakaar na kon bu dara amee waroo xaar si moom dara. Ndax man li nga xam ne moom laay jàngat mooy Habib foofu sax moom booy seet boo déggee wax ji vraiment man dama naan erreur bi moo ko def. Man du ma jàppale koo xam ni, parce que mbir mi du woon pour rakkam Seydou Sall. Thierno Alassane Sall mooy incarné République des valeurs, moom mooy leader bi. Bu fekkente ne da ngeen a sekk élection yéen ñaar, lu leen élection nga war a wut ay nit ñu koy woteel, musul am ak yow benn contact direct, man bu doon man la du ma la liggéeyal. Même fekkee liggéeyal ko ba pare, ah bul xaar si moom jërëjëf, ndax santu la ko comme yaa ko wax ne moom musul leen am direct, kon sant la ko, kon waru xaar si moom jërëjëf. Kon boobu mënuñu faa bañ a takkal dara Thierno, ndaxte amul woon benn contact direct ñoom ñaar. Beneen mooy des fois ñu wax si politiciens yi que ni ils ne sont pas reconnaissants. Beneen mën ko gisee beneen fànn tamit que ni Thierno Alassane Sall aussi, bu fekkente ni sacrifié na, def lu ne ba jàppale la ba tax nga gagné loo xam ne nag ndam lu rëy la biir Thiès. Idriss Seck durant 20 ans muy gagné, nit ñëw gagné la ko, minimum minimum sax war naa am benn au moins sax considération boo am si moom, même sax bu fekkente ni yéen ñaar amu leen woon benn cohésion bi départ. Parce que booy seet ndam yi mu am yëpp, bi si gën a rëy mooy bu Habib Kane bi nga xam ni moom moo tax ñu gagné Idriss Seck, boobu gën a am buzz Thiès. Kon nag côté boobu moom Thierno mënoon na au moins moom it def geste de grandeur woo ki nga xam ne mooy Habib Kane. Waaye si biir wax tamit ba tey nee na nga xam ne Idriss Seck rakkam la, wax relation yi nga xam ne moom la am ak rakkam. Ma yaakaar ne nit bu fekkente ni aussi sax si plan boobu nga wax am ngeen yenn relation yi, même boo koy gagné politiquement doo woo ay nit ñu yuuxoo ko ba nga xam ne moom Idriss Seck sax bi ñuy voté comme ni ko nit fekkee nee nañ xamuñu woon sax fan lay taxawee. Kon daal ñu xam ne politiciens yi daal maanaam doo mën a comprendre ñoom li nga xam ni moom la ñuy wax, li nga xam ne aussi moom la ñuy def. Beneen bi mooy mën nañ ñëw si nga xam ne mooy coow yi am si diggante coalition yi. Xam nga coalition yi, par exemple bi ñu daan coalition Yeewu Askan bi nga xam ne Sonko moo ko incarné. Coalition boobu mu neex mu naqar yi li ma faral di ko wax, Sonko moom mooy coalition boobu. Bu fekkente ay yenn liste yi demuñu, Damay gis waa ñi ngi mel ne Benno Bokk Yaakaar, mooy coalition gouvernementale bi, di kontaan di ree. Il faut ñu xam ni coalition Yewwi Askan Wi, coalition bi nga xam ne Sonko moo koy incarné, opposition radicale lañ. Ñoom lu mënti xew du ñu dem si mouvance présidentielle bi, même fekkee seen liste demul. Mais boobu nag ñi si bénéfice mooy aar coalition bu Thierno Alassane Sall bi. Gëm naa ni moom moo nar a am bénéfice si li nga xam ni coow li bu amee, parce que ñi nga xam ñooy ànd ak Sonko, opposition radicale la ñuy def. Dara du leen jaral ñuy dem di jël seen nit di ko jox Macky Sall. Kon ñoom am na coalition bi taxaw si roq bi nag di xaar, di incarner tamit nouveau type de sénégalais comme ni ko Sonko incarné, mooy ñoom Thierno Alassane Sall. Gëm naa ni ñoom ñoo nar a gagné si li nga xam ne bataille bi mi ngi si am, fekkee yéen liste yi demuñu. Si territoire Sénégal bi yëpp nag laa wax, fépp, amul Dakar ak Thiès ak fépp foo xam ne nit Sonko ngi fa, ñoom Macky Sall duñ ko jox mukk seen carte. Kon coalition aar bi, bu fekkente ni foofu am na représentant, yaakaar naa ni ñoom mën nañ see bénéficier wu, parce que vote Sénégal ñaar la: da ngay voter pour nit wala nga voter pour changement. Te coalition aar bi ni si nekk, gëm naa ni ay nit la ñoo xam ne Sénégalais yi naw nañ leen. Si loolu rek si lañuy indil la ki nga xam ni moom laa lay indi découverte am tey, muy Moustapha Diaw. Moustapha Diaw nag nit la koo xam ni parti socialiste la bokk. Ndaw la boo xam ne en 1997 la ko Ousmane Tanor Dieng recevoir. Ousmane Tanor Dieng recevoir ko, le feu Ousmane Tanor Dieng moo ko recevoir en 1997, mu dugg si li nga xam ne mooy parti socialiste. Mais mu si dugg cellule des étudiants bu CENSAT. CENSAT mooy comité national de soutien à l'action de Ousmane Tanor Dieng. Moom pro Tanor la woon. Booy seet muy dugg si politique, moom Tanor la doon incarné. Boobu Tanor nag moom mooy incarné parti socialiste. Mu duggee si nekk cellule des étudiants. En 2000 mu yor coordination nationale des jeunes étudiants, des jeunes socialistes du Sénégal. Képp koo xam ne jeune ndaw nga nekk socialiste, Moustapha Diaw presque nekkoon coordination yëpp, moom moo doon kilifa gi en 2000. Si 2000 boobu nag si la jógee woon sax dem France dans le cadre du travail, liggéeyam yóbbu woon ko France. Bi mu demee France, am na section Lyon bu nekkoon France bu parti socialiste, moom mu nekkoon tamit jiite ko fa, nekk fa liggéeyal Ousmane Tanor Dieng ba tey, di liggéeyal parti socialiste, parce que boobu kii di parti socialiste di Ousmane Tanor Dieng. En 2000 Moustapha Diaw dem France, nekkal fa parti socialiste, nekkal fa Tanor en Lyon, nekk fa nga loo xam ne moom moo jiite parti bi foofu. En 2016 si la ñibbisi. Bi mu ñibbisee nag mu def rentrée politique. Rentrée politique mooy mu wane ne man ñibbisi naa, lii damay duggat ci arène politique bi. Bi mu ci duggee, mi ngi ko defee ko ñoom Randu leen. Bi mu ko defee foofu, section parti socialiste bi nekk Randu leen, moom mu jiite ko. Xam nga parti socialiste ay la yoon loolu leen mënta wax moom, même fekkee nekk ñu pouvoir, mooy parti bi gën a organisé wu Sénégal, parti socialiste. Moustapha Diaw foofu la nekk. Bi mu fa jógee, mu doon adjoint secrétaire général si section bi nga xam ne moo nekk commune Thiès Ouest. Mu nekk rek ndombal tànk boobu mu yor ko fa. Dem nekk membre vision socialiste, nekk fa cadre. Moom parti socialiste moom, ñoom ba tey dañuy saytu seen i section, seen i secteur, seen lépp. Ñoom ba tey dañoo tegu seen mbir si yoon. Nekk aussi membre politique bi nga xam ne mooy parti socialiste, mu nekk fa ci membre bureau politique bi. Mais li ñu ci mën a wax rek mooy boobu léegi gis nañ ko mooy nit koo xam ne fii à Thiès moo fi incarné parti socialiste. Parti socialiste Thiès, boo fi déggee yëngu-yëngu, kii naan Moustapha Diaw moom moo ko fi def. Moom réalité politique la fii à Thiès, commune Thiès Ouest bi mu nekk, ràññee nañ ko fa lool si élection yi nga xam ne yëpp yi am da si ñëw participer si turu parti socialiste boo xam ne comme ni nga ko waxee rek, mu nekk parti boo xam ne presque bu ñu naan gën a organisé wu Sénégal mooy le parti socialiste. Kii mooy Moustapha Diaw, lii mooy cursus politique am. Si ndaw la nag, parce que booy seet at bi mu dugg si politique bi 1987, boo ko dindee say atam, daanaka mën nañ ñu masooragul woon sax. Am na cohérence li muy def ci parti socialiste kese kese lañ ko mës a xamee, te loolu soxla lañ ko si politicien. Kon kii mooy Moustapha Diaw.
Di ko jaajëfal sunu naataango bii di Ousmane Sow, di rafetlu ay kàddoom ak xam-xam ci wàllu politique. Di la jaajëfal Ousmane, di la jox ci daje ba suba jàmm. Comme ni ñu leen ko waxee woon, tàggat yaram ci biir ak bitim réew, buñ ci tollee dañuy ànd ak sunu naataango bii di Daouda Deme. Daouda, nuyu nañ la.
Pape, fay nañ la.
Ana sama mayo?
Sama day ñëw.
Dina ñëw incha Allah. Laata loolu dañuy dem xooli volleyball.
Waaw Pape, comme ni nga ko waxee, volleyball la ñuy xooli, ndax fédération internationale volleyball dañoo ñëw fi nga xamante ni mooy Thiès pour tàggataat gars yi ci volleyball bi nga xamante ni ci ay tefes lañ koy def. Ci ay tefes lañuy def volleyball. Xam nga volleyball bi ci ëpp lu ñu koy def fii ci ay salle lañ koy def. Léegi dañ ko ñëw pour génne ko def ko ci ay tefes. Léegi nag fédération internationale volleyball dañ fi ñëw ànd fekk seen njiit bu nga xamante ni mu ngi jógee ca Lausanne. Lausanne boo ko déggee mooy Suisse. Ñoom ñoo fi ñëw, ñoo fi ñëw fi nga xamante ni mooy CNEPS, war a tàggat gars yi. Léegi di leen déglu ki nga xamante ni moo leen fi teewal.
Waaw, solo bis bi mooy te dañu am ay gan yoo xamante ni ay gan yu màgg lañu. Jógee Suisse, Lausanne, siège du fédération internationale de volleyball.
Donc experts yooyu la ñu fi envoyé tey jii pour ñu ñëw gën a si waa Sénégal. Waaw, ñëw nañu depuis barki démb. Démb dem nañu seeti waa ministère des Sports, jóge fa seeti waa CNOS. Tey demoon nañu Saly xooli waa académie Jàmbaar bi nekk foofu. Dem nañu également ci Petite Côte bi xool fan la ñu war a jouer Jeux olympiques yi. Tey ñëw CNEPS xool si waa Sud Académie, rencontrer également le directeur du CNEPS. Donc loolu lépp ci visite bi la. Maintenant après peut-être bu ñu paree nañ def benn saytu xool lan lañ mën a jàppale Sénégal ci côté boobu. Waaw, dëgg la, parce que ñoom avant ñoom ñuy ñëw nii am na beneen projet boo xam ne projet grassroots la woon, boo xam ne Union européenne moom moo ko financé woon. Ñu ànd see suñuy partenaires hollandais, français ak belge yi. D'ailleurs sax François bi taxaw nii ci experts yooyu la bokk. Moom dafa ñëw fii pour jàppale ñu pour ñu suqali volleyball au niveau des plages, parce que boobu du woon suñuy habitude. Ñun volley en salle lañ gënoon di def, mais depuis un certain temps bi ñu ne 2026 Sénégal yooyu organisé, ñu ngi jéem a seet côté yëpp nan la ñu mën a defee pour que Sénégal buy dem ci jongante yooyu am fa taxawaay bu rafet, ñu taxaw taxawaay bu rafet, ensuite am fa ndam. Donc ci loolu lañ nekk. Donc commencé nañ liggéey bi. Projet grassroots bi ay centre la, am na 10 centres à travers le Sénégal. Donc am na zone centre, zone sud, zone est. Donc semaine bi ñu génn, week-end bi, waa zone centre ñoo doon organisé, muy Thiès, muy Fatick, muy Kaolack ak Diourbel. Daje woon nañ Diofior def benn journée foofu. Donc boobu jeex na. Bu ñu paree dañuy dem Kolda suba incha Allah rabbi. Week-end bi ci topp dañuy dem Matam pour terminer par Dakar. Ensuite maintenant bu ñu jógee ci loolu nañ mën a am benn idée, parce que beach volley ñu koy def bëriwul, ñaari nit lañ, ñaari góor, ñaari jigéen. Donc boo xam bëri na bëriwul, bon des na maa wóor, mais ce qui est sûr, d'ici peu di gis ñu koy jouer partout au Sénégal, parce que matériel bi soxla muy bëri. École bi suuf la, boo amee ñaari ban takk benn corde sax mën nga def volleyball. Donc loolu du doon handicap daal. Et je crois que bu ci Yàlla àndee, bu ñu jógee ci loolu, ci milieu yi bu ñu ci génnee ñaar ci góor, ñaar ci jigéen ñi, tout le reste mën nañu verser ñu dem jouer ji volleyball indoor wala ñu ko def volleyball en salle. Waaw, dëgg la, dëgg la. Loolu moo tax expert bi ñu mu ñëw fii, parce que moom xarañ na trop ci boor boobu. Njëkkoon na fi ñëw def fi 3 mois ànd ak équipe nationale jigéen ñi dem Rwanda. Bi mu dikkaatee maintenant dafa ñëw pour un an uniquement pour le beach volleyball. Je crois côté yëpp dina ko jël en compte pour que bu fi jógee bàyyi fi loo xam te ni nañ ci mën a sukkandiku pour mën a àggal liggéey ba 2026 incha Allah. Waaw, dëgg la, parce que boo xoolee site yi ñuy wax nii sax, gis nga fi site nekk nii, collège des sports la tuddoon. Ministère des sports moo ko créé woon ba pare woon pour jël fi élite bi yëpp, muy basket, muy football, muy handball, muy athlétisme, pour indi leen fii ñu def. Malheureusement projet bi aboutirul. Si di xool lu ko mu nekk ni ñu exploité ko, ñëw def fi seen centre fii. Jàmbaar également loolu lañ def. Et je crois que volleyball également ci yoon boobu lañ nekk. Bu ñu demee ba tànn ñu nga xam te war nañu mën représenter dignement le Sénégal, bu ñu leen indee ñu nekk 4 wala 5 wala 6, nañu mën def sport étude, di jàng, di entraîner pour que mu préparer pour que Jeux olympiques ñu am représentation bu baax.
Ay ca yéen a ko déggandoo, mu nekkoon volleyball. Ñu fas yéene ñëw fii ci diwaanu Sénégal, taataat ndaw yi ci volleyball ci plage. Buñ ci jógee daaw dañuy dem ci tournoi Xewal. Gis nañu ñaari fan yi jot a am ak seeni résultat.
Waaw, comme ni nga ko waxee, tournoi Xewal bi nga xam ne moo fi annoncé woon, samedi lañ ko ubbi woon. Ñaari équipe yi ko ubbi woon moo doon Xewal TV, mooy fi nga xamante ni fa nga bokk. Waaw, moom moo daje woon ak équipe bi nga xamante ni mooy Gelawaar. Mu doonoon match boo xamante ne match bu neex, mais nag malheureusement équipe bi nga xamante ni mooy Xewal dafa ñàkk 1 but ci dara. Waaw, joueurs yi nga xamante ne ñoo ci ràññeeku nañ ku ci mel ni Tafa Sarr ak ki nga xamante ni mooy Pape mi may janoon, ñooñu ràññeeku nañ trop ci match boobu. Deuxième journée bi démb la woon ci dimanche bi, diggante Atomique ak Jàmbaar la woon. Mu doon match boo xamante ne match bu neex bu bëri bi. Dañoo témboo, ku ne dugal sa borom ñetti but. Loolu mooy tournoi Xewal bi. Tey nag programme bi day continuer. Xam naa ne match bi moo ngi daw nii ci diggante Grand Thiès ak ki nga xamante ni mooy club culturel de Grand Thiès. Xam naa ne loolu derby la, Pape.
Waaw, loolu moom mooy derby la, waaye ñun daal ràññeeku nañ ci daal ci tournoi Xewal bi ginnaaw ba ñu dooree benn bal ci dara. Bu ñu jógee foofu dañuy des ci diwaanu Sénégal ba léegi ak Ligue 1, Ligue 2.
Waaw Pape, comme ni nga ko waxee ci Ligue 1 bi ak Ligue 2 bi, mënoon naa match yu am solo, ndax fi mu ne championnat bi ñeenti journée moo ci desoon, bu ñu joué bii mu def ñetti journée. Bii nag xam naa ne Ligue 2 bi la ñuy njëkkee, ndax Ligue 2 bi booy seet derby bi fi amoon mooy derby Thiès. Waaw, derby bi diggante Thiès FC la ak Amitié Foot. Moo ñoom ñaar ñoo daje woon, ñaar ñi nga xamante ne mën nañ ne derby zone ouest la. Ak commune zone ouest bi lañ bokk. Ki nga xamante ne nag mooy Thiès FC daal koy da ko wuyu. 3 bal ci dara la ko doon. Fi mu ne Thiès FC gën naa taxawaayam gën naa baax fi mu ne pour jouer maintien bi. Match bi fi amoon tam waa daan tamit démb ci dimanche yi moom it génn na dem fi nga xamante ni mooy Ligue. Daal koy dóor 2 buts à 1, 2 buts à 1. Fi mu ne waaye daan ñetti match yi, bu gañee ñetti match yi moom kenn mënu koo teree dem fi nga xamante ni mooy ci première division. Mais metti na trop classement bi. Tamit Ligue 1 bi, ku ci mel ni CNEPS fi mu ne waa Thiès war nañoo ñëw ñaanal ko. Ndax dafa recevoir ki nga xamante ni mooy Douane, ñàkk Benn but ci dara. Fi mu ne bu match bu championnat bi yemoon fii ci Ligue 1 bi, nga xamante ne mooy CNEPS day wàcc deuxième division baax.
Ay ci dañuy des ci diwaanu Afrique ba léegi ak Coupe des fédérations ci final bi.
Waaw, Coupe des confédérations mooy Coupe des confédérations bu Afrique bi, diggante AS Berkane la woon ak Orlando Pirates. Berkane moo ne fi nga xamante ne mooy Maroc, Orlando Pirates nekk ci Afrique Sud. Dañ doon joué final bi nga xamante ne final bu métti, dañoo témboo, kenn dugalul sa morom dara. Ñu dem ba nga xam ne dàq li wolof yi naan dàq dóor ci mbaal. Dem ki nga xamante ne mooy AS Berkane daal koy gagné. Daal koy gagné, jël fi nga xamante ne coupe bi. Bii mooy troisième final am. Jël ñaari, perte benn bi.
Perte benn bi. Ñu leen di encouragé bu baax a baax a baax. Bu ko defee dañuy dem ci tàggat yaram bitim réew.
Waaw Pape, bitim réew, xam naa ne foofu lañ koy tëjee rek. Bitim réew, démb gis nañu Premier League la ñuy njëkkee. Démb gisoon nañu course bi nga xamante ni suspense total la woon. Ba démb kenn xamuloon ko jël championnat ci diggante Liverpool ak ki nga xamante ni mooy Manchester City. Mais nag gis nañ ni mu jeexee, ndax booy seet match bi muy des 20 minutes, ki nga xamante ni mooy City dañ ko mëne woon 2 bal ci dara, moom Aston Villa la woon. Ci 5 minutes la City daal di changé lépp, daal di dugal li nga xamante ne mooy ñetti but. Looloo tax City jël li nga xamante ne mooy championnat bi. Liverpool nag ci côté bi mu nekkoon Anfield, Liverpool gis nañ tamit moo dóor 3 bal ci 1. Sadio Mané moo njëkkoon, moo égalisé woon. Bi match bi dawee fii ak 15 minutes dese bi la Sadio Mané daal di dugal égalisation bi. Bu jógee Premier League, day na fi nga xamante ne mooy Italie. Xam nga championnat bi démb la doon jeex Italie. Équipe bu mel ni Milan AC démb la jël li nga xamante ne mooy championnat bii, mooy 19e titre am. Mu jël championnat Italie. Milan nag gëj na ko jël depuis, toog na 11 ans léegi jëlul championnat Italie. Démb la ko jëlaat, mu doon loo xamante ni Milanais yi démb bu ville bi démb foo romb, foo sànni naan foo sànni màpp rek mu daal di tàkk. Xam naa tamit fa la ñuy jógee def fi nga xamante ne mooy France. France tamit ñëpp xam nañ championnat Paris jëloon na ko bu yàgg. Mais nag dafa am lu ñu doon joué loo xamante ne ñi nga xamante ne ñoo war a wàcc. Ki nga xamante ne nag équipe, malheureusement équipe bu mel ni Metz wàcc na. Metz nga xam ne li fa nekk Sénégal kenn xamul lu toll. Moom partenaire la équipe bi nga xamante ne mooy Génération Foot, ñoom it wàcc nañ. Ak équipe bi nga xamante ne mooy Bordeaux nga xamante ne Mbaye Niang tamit fa la nekk. Ñoom it déwén incha Allah Ligue 2 lañ koy joué. Saint-Étienne nag war a daje ki nga xamante ne mooy Auxerre, mooy barrage bi nga xamante ne ñoom ñaar ku ci gagné da ngay joué li nga xam ne mooy Ligue 1 déwén Pape.
Kon loolu nga ñu andiloon ci tàggat yaram ci biir ak bitim réew, di ko jaajëfal bu baax sunu naataango boobu di Daouda Deme ci xam-xam ak xarañteem ci wàllu tàggat yaram. Lañ leen di jox nag dig daje ba suba ak jàmm. Coro moo nekkoon ci caméra bi ak Tafa Sarr, Ismaïla ci son bi, Ndiawara ak Mballo ci régie bi, Pam Mbuub ci réalisation bi. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Laata loolu dañ leen di bàyyi ngeen wéyal seen i programme Xeweul TV. Bu ci kanamee tuuti di ngeen am seen émission Parlons Politique bu Ousmane Sow di def. Bu jeexee sëñ Bass ñëw ci gàncax gi wala leeral. Jaajëf.